Alhamdulillah, sant war na bépp jaam, rawatina képp kuy taalibeek murit. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Jërëjëfe Serigne Touba Xaadim Rasul. Màggal gi neex na, bari na lu fi waay ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom defal aajo wala sax soxla bu waay indaale. Gëm nañ ni Cheikhul Xaadim dina ci teg loxo ëllëg booy dikk indi leneen wala sax nga jàll ci yooyee yëpp. Loolooy waral ñu daagu def ndànk ba ci sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi nga xamante ni tey dama nan ko buñ ko fekkoon ci benn yokk nañ cër yi ñu koy jox, ndax bañ ko fekkee ni ci makkaanam ci digg Touba biir Daaru Salaam, wala sax dama naan biir Saam gi nga xamante ni fii la ko Serigne Sidi Muxtaar beral cër gu rëy, mu nekk ci digg kër gi nga xamante ni fii la ko taalib yépp wér, muy Serigne Cheikh Bara Gaydel. Dinañ waxtaan ak moom nag tey ci xam-xam, ndax ci xam-xam lay dox, ci lay yëngu, ci la ko réew mépp nawee ba kilifa yi ñoom ñoo ko njëkk a jox cër ci loolu. Xam-xam googu tax na ba dañuy ubbi suñu waxtaan njëkkee ko ci actualité. Duñu fàtte mukk ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jean Paul génn na àdduna, ñu ngi koy ñaanal Yàlla li nga xamante ni moom mooy ay rëcc rëcc, Yàlla na ko suñu borom jéggal tax yërëm ko, xaare ko àjjana. Monde journalisme ñàkk na icône, ndax suñu naataango bi nga xamante ni moom moo ci génn àdduna. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla suufuk Tuubaa gi nga xamante ni fi dañ ko denc, Yàlla na oyof loolu ci kawam te mu récc bu baax la mu doon yàggee ci kaw suuf. Yàlla na Yàlla may xoluk mu njabootam wala képp koy soppeem ci kaw suuf. Dañuy jaar foofu waxtaan ak sëriñ bi, wàcce suñu kàddu, indiwaat tekk ak dal ci Marème Faye Sall mi nga xamante ni gis nañ geste yi. Ndax Marème dafa am matadi xel, ndax Marème dafa am ku mu doon waxtaanal ku nit ñi gisul, wala sax ay kilifa yu mu doon waxtaanal, ndax sax dëgg la sëriñ Sidi, sëriñ Almuntaqa toog ci kaw Marème Faye ak Macky, donte que ñoo yor réew mi, ñuy toog ci kaw ci moom, ci di dend ak moom bay def geste yooyu noonu. Sëriñ bi, gis nañ doomu ndeyam bi, xaritam bi, frère am bi lay wax di Cheikh sëriñ Cheikh Bara Ndiaye génn na, waaye nag gisuñu ko ci màggal gi. Alhamdulillahi rabbil alamin, gannaaw ba suñu borom defal na ko mu génn ci jàmm. Gis nañ ni tamit am na 50 et quelques détenus yoo xamante ni génn nañ leen, ñu bëri féeteloo nañ leen Touba, ne Touba la ñu dëkkee, màggal gee tax ñu bénéficié wu ci. Loolu lépp dinañ ci waxtaan ak sëñ bi ba ci mbënn bi, ndax sëriñ bi dafa dëkk ci xolu Touba, dëkk ci biir Touba, am fi cër lool, nekk ci kilifa yi nga xamante ni doo wax Touba jaar fépp te jaaroo ci ñoom. Ñu gis ni Touba mel te ñu ni 45 milliards dugg na fi ci wàllum inondation, te ba léegi ndox maa ngi fii Touba. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci loolu, ndax sénégalais yee koy laaj mu génn moom sëriñ Cheikh Bara Gaydel. Fa la ñuy jaar jox ko suñu nuyoo, ne ko na nuy mbokki internet yeeg askan wi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel fii ci Allô Sénégal. Sëriñ bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa raddallahu lasina kafaru bi xaysihim linaalu xayra wa kafallahu mu'mina alxitaala wa kaana laa xawiyyan hasan abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax mboolem waa réew mi ak waa biti réew. Di siyaar bu baax mbokki taalibe yi jiwoon fenn fu ne ci réew mi ak biti réew, ñëwoon fii ci Touba fekk suñ kër gi, ñu ànd ak ñoom màggal Sëñ Bamba gi. Di siyaar bu baax mboolem koo xamante ne ñëwoon nga siyaara si, Yàlla tegaal la ci yoonu jàmm ba nga egg ci alhamdulilahi rabbil alamina. Di ñaanal bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, suñ borom yokk leeram ci tas ñu ci barkeem. Fii ngeen ñu fekk nii muy Touba Mbacke Bari, ñu gën koo xam ci Saam. Pàkk bii ngeen ma fekk mosuma fee dafa innocent nit, ndax fii nii kër gi la ma Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke daggal. Li fi nekk lépp ñi ngeen gis ñëpp, kër yi yëpp ay doomam lañ. Man rek maa fi sëtam fii, uuf jumaa ji, uuf kër sëñ Tuubaa gi nga xam ne da koo tabax def ko addey si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Te li fi nekk ci mbooloo du lu leen wax, leen teg seen ba dafa am loo xamante ne du lu ñuy wax ci internet bi. Su ngeen génnee ba la neexee ngeen jël leen, am ngeen ci droit. Lu am ngeen droit ndax mbooloo maa ngi fi. Bokku maa ñaan mbooloo maa ngi ci biir te kenn nekku fa. Bu ngeen génnee ngeen jël ko. Léegi nag sànq dafa am loo wax lu am solo lu jar a bàyyi xel. Da nga ni ñaari nit. Waaye gis nga màggal Tuubaa gi, li fi faatu ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll.
Ci dem beeg dikk bi.
Ci dem beeg dikk bi. Mbooleem ku doon dikk Touba, wala ngay dellu, wala nga ñëw ba biir Touba sa bakkan yam fi, Yàlla na la sëñ Touba teeru ci àjjana gën a kawe.
Amiin waay, te am nañ ci yaakaar.
Defal la tawfeex bu baax ci xam nañ ni loolu amuñu sikk sakk ni sëñ Touba dañ leen teeru, ndax lu baax lañ doon doxee. Ginnaaw loolu nag dañuy wax ci wàllum li nga xamante ni mooy suñu liggéey, ca moom la ñu xam, ci lañ juddu, ci lañ màgg ba toll nii. Fekk suñ juróom-ñaari maam yëpp nekk ci. Muy wàllum faj ak wàllum ñaan. Loo ma ci laal naa tontu incha allah rabbi.
Wàllum faj ak ñaan nekk na loo xamante ni da nga koo donn xam ko, ndax surtout Serigne Sidi Muxtaar bi boo ko xamee dëgg xam ni fajkatu aajo la. Li ma newoon ca maam yi ba léegi mi ngi fi, maam yi bàyyil na ko fa nag, ci loxo yu wóor lañ ko teg. Ndono dafa foor, comme niñ naan nawle daa foor. Nga am loo donn ci say maam, waaye jëlee ko ci Serigne Sidi Muxtaar, muy lu wér loo xamante ni ba léegi ñi ngi ciy teg seen bët di ci gis résultat, muy fas gi nga xamante ni amul ndend laay wax ci liggéey wi nga xamante ni yaa ngi koy def.
Gis nga, damay faral di wax lu bari ni faj ak wàllum ñaan dañoo wute trop, ndax faju boo feebaree, boo demee ci sëriñ, bu la leeree ni lii feebaru rab la wala seytaane wala lu ñu la def, kilifa gu am xam-xam mën na ko dindi ca ragal Yàlla, ca du lekk riba. Bu fekkee ni wàllum feebar la ci yu mel noonu tamit, boo demee hôpital ba ñu xool la, bu fekkee ni hôpital mën a faj la, hôpital day faj, sëriñ day faj. Waaye ñaan moom kenn du ko defee ci hôpital. Kenn du dem ci hôpital toog nga fekk ko fa naan da ngay ñaan, loolu yebaate la. Ci kër kilifa koo fekk mu toog, bu la neex nga laaj ko da ngay faju wala da ngay ñaan, loolu lenn ndokk la ko Yàlla may ci àddina muy kilifa. Moo mën a faj, mën a ñaanal nit. Gis nga, faju nag ak ñaanlu daa bokkut. Ñaanlu da ngay xëcc lu dëgër, wala nga amoon loo ñàkk, wala ñu def la loo xamante ne day leen nañ ni lii hôpital, dem nga ci hôpital ba tey, ndax ñu koy jàmbat daa bëri. Hôpital am na ci saari appareil yoo xamante ni duñ fen, luñ gis lañ lay wax, luñ gis duñ la wax loolu. Feebaru rab hôpital mënu ko faj, kuñ liggéey hôpital mënu laa faj, ku tëju hôpital mënu laa faj. Képp koo xamante ni am ngay jafe-jafe àddina, nga am ba yàgg amatoo, nga ñàkk li nga amoon yëpp, loolu kilifaa koy faj. Kon feebar, kon faju ak ñaanu daa bokkut. Dégg nga? Bu fekkee ni wàllum wér-gu-yaram la, sa biir wàllum wér-gu-yaram, lu ci mel ni feebar yi nga xamante ni mooy gàllankoor doomu aadama yi ba di leen yóbbu ci yenn musiba naaru laay, muy hémorroïde, muy estomac, muy diabète, muy ballonnement, wàllum néew kattan, yu ci mel noonu yëpp ay tawar la yoo xamante ni mën naa am boo demee hôpital duñu ko gis. Loolu boo ñëwee Cheikh Bara Gaydel mu dindi la ko set wecc.
Feebar yi nga lim nii yëpp, bu ci ñëw saafara saa ngi fi.
Waaw, bu fekkee ni mbiram fas gi la, wax naa ko, waxate ko, duma ci tàyyi ba ila yawmi din abadan.
Man mii it di laaj, duma ci taay.
Ndax waxoon naa la benn mbir ne la, gis nga janax day daw ba dugg ci am ñag, digg du ko jam ca der bi du xoosu, ca tulu tëkkut dara, lu mu doonoo ci ay maamam dong la, noonu ci boobu daa foor. Waaw, bul dàq janax ba mu dugg ci biir ñag nga jàpp ni maam daanaka dafa tul wala nangam, déedéet. Lu mu doon ci ay maam rek la. Lu diggee bari bari, donte ay pontake la ci lay jaar, du dagg du foofu. Yàlla ko jege loolu. Am na rab bu foor yi ba ñëw di xool ay doom ñu suur, ca rab boobu du nampal, du jox seen doom ñu lekk, day leen xóoral ñu suur. Yàlla may na lu ne ci àddina. Wax naa ne sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, wàllu xam-xam ak baatin, li ma Yàlla jëlee sama diggante ak moom, kenn xamu nu mu toll. Waaye li nga xamante ni moom laa ci mën a fësal ba jëriñ doomu aadama yi, muy wàllum fas gi. Fas gi nee naa la képp ku ko takk, wàllum néew kattan, ndigg li metti, paralysé, lekk gu bon, boo ko takkee 5 minutes taqale ko wàllu jàngoro boobu. Fas gi képp koo gis mu koy joxe nan sa si Sidi Mokhtar la ko doon nee, barkeb Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke waxul dëgg. Fas gi maa ko doon sama maam Cheikh Sidi Mokhtar, loolu na leer. Awma ci lu may tiit, awma ci lu may ragal. Njaboot gaa ngi may dégg. Wax naa ko, waxati ko. Wax waxaat nag du bëri wax, waaye fàttali la ak ñi déggutoon xam li ñu xam.
Ba mu jafee da nga koo indi, ba mu soree da nga koo xëcc mu dikk, waaye ba ko kenn gëmul yaa fexe ba ñëpp gëm ko, muy ndomb ak milliardaire gi. Ñi ko takk wala ñi gis ñi ko takk gis nañ avancement boo xamante ni mënuñ lu dul def gëm li nga gëm ni ndomb ak milliardaire lu wér lu am la, sëñ bi.
Gis nga nit fulla ak fayda, Boroom a ngi wutal boppam.
Waaw. Dëgg la.
Nit lu munta am ci àddina, gisuma ko, waaye na fekk na gëm li muy wut lan la.
Waaw. Xam ko itam.
Gis nga ñaan dafa am ñu ko def ca xam ko, ca def lu ko ba xam ko ba jëlee ci njariñ, xam nañ ñaan lu am la.
Waaw.
Waaye ñi ambi laa ñaan sëriñ bu ne ñu ne fa tuut cappe ca li ñuy wax ca am na ñoo xamante ni ñoom ñu ñaanlu.
Waaw.
Sëriñ bi ñu woo ñoom ñaan sa gëmuñu ko.
Gëmuñ sëriñ bi.
Déedéet. Ba pare bëgg ni ne ba la ñaan danga nangu, loolu mënul nekk.
Déedéet.
Gis nga ngëm-ngëm moo gën a gaaw ci ñaan ci loo gis ci àddina. Damay faral di wax ni boo gisee Cheikh Bara Gaydel ci internet nga xool ko neexu la, sappel nga jàll. Waaye amul kenn kuy fanaanoo sama kàddu, kenn képp kuy fanaanoo man. Wax ju ñaa jox wax nga ma ko ci dégguma ko wala gisuma ko.
Te fanaanoo woo ancien wala bëñ bi metti. Wala nga tëdd sa néeg di gis yu la jommal. Barke Seex Sidi Moxtaar Mbàkke gisuma ko.
Baatin bokkul ak bëti neen nag.
Bu yebu boo gisee sama vidéo su ma la neexut, maandul samay mbir ca nga jàll. Nit ki boo xamul luñ ko bootee, xamul ban façon doomu aadama la, del maandu ci ay mbiram. Ci yéen ñi ñaanlu laay wax. Bala ngay woo Cheikh Bara Gaydel ci benn mbir, na nga ko gëm, wóolu ko, te yaakaar ko ginnaaw Yàlla. Ndax Yàlla kat ñun doomu aadama ñoo ko fi nekkal, loolu na leer. Yàlla du mayee dara, lenn dong lay maye mu ni cëpp nga teg ci sa bët. Muy taw.
Waaw. Defuñ lu tax mu ñuy taw.
Waaw, taw kese. Ngay mën a gis mu jóge ci asamaan si. Ak yeneen ak yeneen. Ak gàncax gi nga xam ne da ko fay wàccee ñu koy mën a jariñoo. Mais lépp looy gis doomu aadama di ko am, da jaar ci loxo doomu aadama, doo agsi ci borom doomu aadama am. Kon mbir yaa, kon Yàlla suñu borom doomu aadama yoo ko responsable ci kaw suuf ñoo fi nekkal.
Waaye ci ndomb ak milliardaire gi sëñ bi daf ñoo yéem lool.
Ndomb gi nee naa la képp koo xamante ne Yàlla dafa dogal ngay wut mënoo am. Ndomb gi day dox ci lépp. Yow mi dem xawma lu ñu koy waxeeti, yow mi nekk ci di tukkeeg wala nga nekk ci loo xamante ne day leer nañ ni lii heure war naa fekk nga am ci milliard.
tukki
Wala nga toog say morom di amassé mënoo amassé. Wala ngay dem fenn di fuuti xaalis, xaalis boobu të takkal ndomba gi sango sangat.
Wala kenn wegu la sax ci sa famille.
Waaw, dama ne la képp ku loolu moom dama ko waxati ko. Ndomb kenn du ko takk ñu lay xeeb sa famille. Kenn du ko takk sa famille di am xew du la ko yëgal. Kenn du ko takk ngay dem ci ab porte ñu la fay téye ak porte boo mën dem ci àddina. Xam nga dégg nga fi ñu ne am na ko escorté jaar ci sens contraire bi ba Touba. Loolu ab code la. Waaye dama ni Dafa am loo xam ni dafa am loo xam ni baati na koy maye.
code la.
Ndomb gi jërul sikki sàkk, yéen ñu ko am ba noppi sikki sàkk wu leen ko. Ñi ko amagul ci xamaguñ ndomb ko nu mu demee nañ fexe ba am ko rek, loolu daal mooy wax ju leer ji.
Jeex na.
Boo bëggee am ay milliards ba jaaxal la, ba bu ëllëgee buntu kër boo taxaw ñu ubbi la, doo rang fenn. Foo mën di taxaw ngir di wut dara, doo fa am une minute ñu ubbi la. Ci Yàlla dina ubbi say buntu wërsëg ba jaaxal la, mooy ndomb ak milliardaire gi.
Mu ànd ak cangatam.
Day ànd ak sangootu 3 fan, set gaw lay àndal.
La bu leen gis nag juróom-ñaari gaw rek teg koog ndomb ak milliardaire gi. Ku la jox cangat bi, ku la jox ndomb ak milliardaire te néew la sëñ Baara la ko jëlee wala mu jëlee wala sëñ Baara joxal la ko boppam, wérul. Te loolee maa ko wax sëñ bi. Jaaro yi, jaaro bëri na waaye bokkut de.
Jaaro bi day yëngatu ci, gis nga jaaro bi day Day ànd ak sangoor juróom-ñaari fan.
Jaaro go ànd ak cangat.
Gis nga jaaro bi dama koy def ngir sama morom yi, ñi nga xamante ne nit ñi dañuy gis ndaw loo xamante ni dañ koy xabtal. Dañ koy xabtal, moo tax ma ne nit day wut kaaraange. Gis nga cat ak musiba naarullaahi day yàqal ndaw. Seytaane ndaw la gën a bëgg. Cat ndaw la gën a bëgg, soxlawut mag dara. Cat soxlawut mag dara, ndax mag moom du def lu ñu koy catoo. Way laa cat du ko mënal dara. Mais dafa am loo xamante ne ndaw ñi nga xam ne dañuy wut liggéey ba am ko, nekk ci place di liggéey, place ba jekk-jekk di dem, wala nga dajale sa 4 millions wala 500 wala 5 millions, jëfoo ko dara, mu def ko ci mbir moo xamante ne benn da ngay dee ci yoon wi. Loolu lépp mbiri xabtal la rek. Loolu lépp mbiri xabtal la. Wala tey ji mën ngaa xëy am 100 millions yoo xamante ne tey ji doo xam fan lay jaar. Wala nga liggéey ci barab, ñu lay woo téléphone ngaan maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, fekk dañ laa xabtal ba fi ngay liggéey dañ laa bëgg daddale kooka. Wala nga nekk ci place bi, place bi jekk-jekk di dem, wala cat jàpp la, wala ngay lijjanti ay kiit muta, wala lépp loo xam yaa ngi koy lijjanti muta. Sam réew ak réew ma mën di nekk, takkal jaaru bi nga sangoo sangari balaa mat 7 jours, bu dee ay kayit yooyu lijjanti la, Yàlla na la ko defal ci kenn dootu la mën a njabar ba jàpp la, kenn dootu la mën a xabtal, kenn dootu la mën a liggéey. Te jaaro bi li ci gën a garaaw mooy tey jii boo ko takkee sa yaram tàng mu leen da ngaa siburu, jaaro bi day ñuul kuk. Boo nekk ci jàmm jaaro bi day weex tàll. Ma per bi ñu ci def bokkut ak peri falaa falaa yi. Per bu la sànni woon corde wala ñu liggéeyal, da ngay gis per bi ci digg bi day am train bu weex tàll, nga xam tey ji am na lu la def. Nga ne karo Cheikh Bara Gaydel ni ko per bi soppeeku na, mu waxal nooy def.
Sëñ bi maanaam GPS la rek, daf lay toog, daf lay topp di la xool, ndax du la ñaanal bala xam na fi muy jaar ak yow ba saa su ne mu am lu mu jëflanteeg yow. Buñ jógee nag ci wàllum ñaan gi, dañuy dugg ci cabinet Serigne Cheikh Bara Gaydel bi nga xamante ni dama naan Sénégal moo gën a mag ci cabinet yi, moo fi gën a yàgg itam. Li ko may mooy wóor gi mu wóor ak assuré gi mu assuré garantie bi. Sëñ bi, cabinet bi damay jël produit bu ma neex wax la ci, ndax ñu waxtaan ci produit yëpp njariñ la. Bii nga téye sa loxo laa bëgg ñu njëkk cee waxtaan.
Produit bi am na ñoo xam ni seen awra day gàtt, am ñoom seen awra day gàtt wala mu gudd ba noppi sew. Te loolu lépp day indi gàllankoor ay jeexital ci diggante ki ngay amal mbir. Gis nga produit bi boo ko jëfandikoo balaa mat une semaine, Dana dijji, dana dëgër. Te amul benn effet secondaire.
Moussa, zoomal ma lii.
Ndax day am loo xamante ni bu fekkee day dal nit ki, awra bu gàtt nag ñaar nit dana ko judduwaale, benn dana ko dab, ñett hémorroïde dana ko def. Mais awra bi dellu. Am na ci ñoo xam ñu ngi may dégg. Bu ñu xëyee fajar di tuur ndox, seen awra bi day toll ni doomu gerte bu ndaw. Xam nga doomu gerte yi dafa am ñett. Dafa am bi am benn. Am bi am ñaar doom, am bi am ñett. Loolu ñuy wax gàddaam yi. Day am ba am sax am doom yi am ñeenti doom gerte. Léegi nag bu ndaw bi nga xam moo gën a ndaw, am na ñoo xam bu ñu xëyee di tuur ndox, dañ koy jàpp sa jàpp ne affaire bi mi ngi fi wala nekku fi. Loolu hémorroïde moo koy def. Wala ñu takk la xala. Xanaa xamoo ni xala mën naa dem, mën nañ la ko takk nga dem ba un mois. Boo gisee pareen saa yi ngay sëy, sëy daan am lu mat 5 minutes wala nga daan am lu mat 10 minutes, nga dem ba yàgg mëntu am loolu. Xamal ne xalaa nga ci yoon, takk nañ la ko, dafa jàpp ko dëgg-dëgg. Bis day ñëw nga ànd ak soxna si toog mu ni kësëng, nga jéem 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 mu ni kësëng. Loolu nag moom dama lay wax, waxoon naa la ko sànq, képp kum dal fas gi moo koy dindi.
Fas gi mooy dindi xala gi.
Waaye liy yokk awra ba toll na neex di ci dëgër ci bu ñuy dut delluwaat, diwal produit bi.
Waaye sëñ bi, am na loo xamante ni hémorroïde kase ko taxoon a jóg, moom laa bëgg ñu jàll ci, ndax nee nga léegi hémorroïde mën na dem ba yóbbu la impuissance.
Produit bi fajul lenn lu dul hémorroïde.
Kase.
Hémorroïde kese kese lay faj, fajul lenn lu dul hémorroïde. Bitel bu gàtt bii, ni mu gàttee nii la bëri njëriñ. Day faj diabète, day faj estomac, hémorroïde, ndoxu siti. Mooy bitel bii. Te bu fekkee da ngay tuur ndox muy des, da koy dindi dans 5 minutes nga taqale ko wàllum jàngoro boobu. Bitel bi li muy faj ci jàngoro, man mënu ma ko lim. Waaye li nga xamante ni mooy gën a efficace doomu aadama mooy li ma limal nii. Te amul benn effet secondaire, te nekkul lu ñu tàngal ndox wala nangam nangam. Ni nga ko jëfandikoo boo jotee ñu wax la ko.
Waaye sëñ bi, dama fay fekk ay produits yoo xamante ni man dama koo gis mu bees nag sëñ bi. Bii bu mu doon?
Bii.
Cabinet baa ngi yokk de.
Bii ni mu toll nii. Bii njariñ yi kenn xamul nu mu toll. Produit bi day faj wàllum néew kattan. Néew kattan. Gis nga ni mu toll nii nii nii. Boo xasee jël dootoo jëlaat benn garab buy faj wàllum néew kattan.
Sëñ bi, néew kattan moom da nga koo bëgg a xeex moom jeex ci réew.
Am ko ma laaj ni ma fas gi ak produit yi lu ñu wutee, ma ne ko li mu wutee bari na. Fi ñu njëkk a wutee mooy li mu jógee ci wàlliwu. Moo tax fajul néew kattan kese. Day faj néew kattan, paralysé, ndiggu li métti, lekk gu bon. Waaye produit yii nga xam na nga koy naan boobu néew kattan kese la la mën a fajal, mun laa fajal leneen. Ci biir li ci gën a garaaw, bu la neexee da nga koy tibb def ko ci ndox noonu bàyyee ko di ci naan. Bu la neexee tamit neen ni mu gën a gaawee moom dañ la ko expliquer boo ko jëndee. Waaw, ab code la, waaw.
Sëñ Cheikh Bara Gaydel, léppam am njariñ la, léppam xam-xam la. Looloo tax dañuy sukk suñuy tànk ram ba ci moom waxtaan ak moom, ndax xam nañ ni bu ñëwee ci moom rek njariñ génn te ku ne mën na cee jariñu. Ca la ñuy jàll sëñ bi ñëw ci li nga xamante ni moom moo xew Touba. Teggi bi métti na, màggal gi neex na, waaye ndox bari na Touba. Taw na tawaat mu mel ni inondation dafa ñëw jóor si Touba sëñ bi. Kilifa yi dafa mel ni itam dégguñ leen de.
Xam nga Maanaam dañ ni ude ab ude.
Ci inondation. Waaw.
Na ma ude yi bal.
Waaw.
Ab ude matut ci bëy wopp feebar seede, matut ci bëy wopp seede, ndax lu wax ñun der ba la soxla. Bu fekkee ni dama ànd ak xalifa général di murit juróom-ñaari at, Cheikh Sidi Mokhtar sa maam, man xam naa ne dëkk bi doxee. Lu ñu def ci dëkk bi xam naa ko, lu ñu fi defut xam naa ko. Dëkk bi dara ëmb ma fi, li fi dox xam naa ko. Waaye da di wàllum dëkk bi li fiy dugg ci ay milliards chaque année xajut ci biir Touba.
Li dugg Touba ci ay milliards chaque année xajul biir Touba.
Xajut biir Touba. Touba mën naa dàq ci Touba bu ñu ko organisé woon nañu ko war a mën a organisé. Benn dëkk ci àddina du ko dàq.
Milliards yi fu mu jëm?
Loolu nag moom ci poosé ñoom jëm ñoo xam. Waaye milliards yi moom lépp lépp defuñu ko ci biir moom ci diggante.
Demul ci askan bi.
Defuñu ko ci diggante ndox meeg courant beeg la ca war ak la ca war ak Touba daal mi ngi daal. Touba daal dëkk dëkk dëkk.
45 milliards yi ñuy dégg boobu ba léegi TikTok yi xale yi di ko challenge, fu 45 milliards yi jaar? Xanaa moom lañ màggalee kon.
Man de wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi ñu koy indi fekkee ma ko, buñ ko fi dugal fekkee ma ko, mënu ma cee wax daal loo xamante ne maam mën na cee mën naa wér. Waaye daal Touba war na passé fi bu yàgg fii rafi daal moom. Waaw, man daal sama buntu kër wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ab tëll la ba ci buntu kër bi.
Te looloo ñu yéem di.
Ca pot lamp yaa ngi ci buntu kër bi.
Waaw.
Ca du taw ba ndox taxaw fi. Waaye nag mboolem koo xamante ni tag maam ndox a ngi taa sa kër wala sa mbedd, ñu ngi ñaan Yàlla daal kilifa ga fa ne ca man ci réew mi dara te mën a wax, Na jàppale waa koñ boobu.
Waaw. Waaye sëñ bi, buñ jugee ci loolu dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, sa soppe bi, sa xarit bi, dama naan sax sa frère bi. Gis nañ ni génn na, alhamdulilah la Sénégalais yëpp wax biñ déggee information bi, waaye dañ ko gisul benn yoon ci màggal bi. Mu mel ni liñ doon wax di jagadik yaram bi lu confirmé la, lu am la.
Demoon ngeen këram?
Waaw, dem nañ këram.
Gis ngeen ak njabootam?
Moussa la wax ci njabootam, gis nañ njabootam.
Lu leen njaboot ko wax?
Njaboot gi nee nañ daal sëñ bi mënta génn.
Waaw, kon kay loolu, kon kay leen njaboot wax mooy dëgg.
Waaw, looy wax doo wax ci sa doom day bi génnam gi.
Waaw, dama ni bu fekkee dem ngeen ba këram gis ak njabootam.
Waaw.
Laaj leen njaboot wax lañ leen wax. Lañ njaboot wax moo ci dëgg, man leen lu ma ci wax du dëgg nag, wax dëgg Yàlla. Barke sëñ Ba, leen lu ma ci wax du dëgg. En tout cas daal ginnaaw dem ngeen ba ci njaboot gi ca màggal ga.
Waaw.
Ndax man seetaan naa leen. Gis naa leen fa jëlee yëpp.
Waaw.
Mais ginnaaw laaj ngeen seeni njaboot, ba njaboot ko wax leen lan leen wax.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla ñëw ma ca nekk di ci wax.
Déedéet, yow ci njaboot gi nga bokk ndax yow frère am nga.
Waaw, dem ngeen ba këram moom suuru màggal.
Waaw.
Laaj ay njabootam.
Waaw.
Lan leen njaboot wax mooy dëgg, wala ma ci wax du dëgg.
Waaye léegi yow yaa ngi déggante ak moom, mi ngi ci jàmm daal. Dalal suñu xel ñun ak soppeem yi koy seetaan.
Dama ni xam nga nit da ngay wax loo xam, di seere loo xam. Cheikh Bara Yàlla dogal na bi ñu ko jàppee ba léegi man dégguma ko. Diggante bi mu génnee nii tamit, sama waajur jigéen moom wax na ak moom. Waaye waxut ak man.
Ndeysaan.
Te gisuma tamit ku ni ma wax naa moom ku dul sama waajuru jigéen. Keroog ba ñu ko bàyyi daal woo na sama waajuru jigéen. Sant ko, gërëm ko, ne ko bàyyi nañ ma ci jàmm salaam.
Allahu akbar.
Waaye nag lii ngeen ma laaj ci màggal gii moom, la ci njaboot gi wax rek moo ci dëgg.
Lu ci waay lu ci keneen wax daal xam.
Man personnellement, man Cheikh Bara Gadiaga ma ci wax du dëgg. Waaw.
Waaye sëñ bi, ah, Cheikh Bara ñaanal nañ ko ba mu génn, ndax bokkoon nga ci ñi nga xamante ni fu ñu toog loolu la ñuy njëkk a kaas. Wane nga nag sa xaritoog moom, sa fraternité ak moom. Moo tax ci loolu la ñuy jaar ñëwaat ci politique ba léegi. Li tax ma ne ci politique mooy ki tax wala li tax Cheikh Bara ñu téewoon ko mooy wax dëgg, te ki waral loolu lépp di Ousmane Sonko ba léegi moom ma nga ca biir kaso ba. 50 et quelques détenus nag génn nañ leen ci màggal gi, te dama naan genn wàll gi wala sax ñëpp zone Touba bi lañ dëkkee. Ousmane Sonko ba léegi ma nga fa. Tàndarma lañ ko joxoon mu jóge ci sëriñ Sidi Muxtaar, ci sëñ Muntaxa, jëfandikoo na ko ba dakk grève de la faim bi, waaye ba léegi Ousmane Sonko nga kaso.
Damay faral di wax ne grève de la faim, kenn du rey nit di def grève de la faim. Kenn du dajji maa ngi sa jàmm wala nga tooñ nit ñu tëj la ngay def grève de la faim. Képp koy def rek xamal ni am na lu ko metti.
Waaw.
Te jàpp nañ ko ni ñu ko war a jàppee. Te def nañ ko lu ñu ko war ko def.
Sonko dañ koo tooñ ko.
Te loolu bu sax loolu kuñ tooñ am nga droit wane ci addina bi dañ maa tooñ.
Waaw.
Sénégal gii nag man seeni mbir daf may bëgg a jaaxal. La sëñ Abdoulaye waxoon ni xam naa ko commencé waaye ku egg commencé jaaxaluma, ku eggalee ma jaaxal. Waaye Sénégal ku fi commencé na fi commencé lu leer nañ ñi. Gis nga tàccu yuuxaloo. Loo yor ñu lekk ko. Mën nañ ko lool. Waaye bu fi na desee fa ñu toog lañ toog naan ndeysaan.
Maanaam Ousmane Sonko da nga gis ni dañ koo dugal ci coow li ba pare rocceeku ba koog moom ba xeex bi jotee.
Sénégal mooy nga ànd xale bu jigéen guddi doxantu rek ba agresseur dab la rek. Xam nga lan la féetewoo?
Ba lan daj la?
Agresseur.
Waaw.
Xam lu muy féetewoo?
Waaw.
Wuy ma ngi koy rey. Kese nag. Sénégal boo bëggee jàngat.
Maanaam dañoo ruux Ousmane Sonko ba ko ci biir.
Boo bëggee jàngat mbiri sénégalais.
Waaw.
Ànd la ab xale bu jigéen guddi di doxatu. Yoroo armo, jàngoo armation. Gis nga bu waa ji génne jaasi ndaw sax xam lu muy féetewoo?
Waaw.
Wuy dana ko rey rek. Ci pourtant yaa ko jënd reer, yaa ko jëlee seen kër, yaa ko defal lépp. Ca bu subaa tamit lu bëgg yow la koy laaj, ca dana ko rey lay féetewoo. Sénégal mooy loolu. Du ci jéem moom koy yaramam du ci jéem a xoosu mukk. Moo tax Sénégal gii képp koo xam yaa ngi fiy def dara, bul def dara ba ci biir di ko réccu. Looy defal nit ak looy def ci askan wi ak def ko ci Yàlla tax.
Mais taxawaay
Benn politicien boo xamante ni dañ nga.
Waaw.
Mboolem addina bi laa la wax.
Waaw.
Benn njiitum réew bu daj li Ousmane Sonko daj.
Amul.
Amul.
Déedéet.
Wallahi. Gis nga kii bu jëloon réew mi, bu defee bu defut yëpp, da ngay dégg naan yeeyoo na ko la ñuy wax.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, yeeyoo na ko.
Waaw.
Ndax ñi ñëpp ko dégg ñaan yeeyoo ko rek xamal ni daa fakkatal jël réew mi rek.
Mais jëlum réew Ousmane Sonko bi, est-ce que mën naa ne ndax jamono ji sax coow li bari na ni Ousmane Sonko ba kanam sax mi ngi ci xottu gerte ndax feebar yi mu dajale dafa bëri ci yaramam.
Lu munta nekk ci àddina daa amut, mais état moo naqaree xeexal. Nit ku yor ngànnaay, yor fetal, yor jaasi, yow nga yor loxo kese.
Waaw. Waaw. Waaw.
Boo déggee olof naan borom caq du xeex borom baatu nen, dañu bañ mu jàpp ci caq ba di la xoj.
Waaw. Waaw, dëgg la de.
Loolu tax olof di wax.
Waaw.
Te loolu lépp ay léebuwaal la.
Ousmane Sonko daal la ma doon wax laay waxal rek. Yàlla mi may jàmm, yor doole, ci dooleem du mas a jeex. Ku fi yor doole, ku fi yor doole Yàlla la compal. Wax naa ne tëli bi ku fi jaar ñu lay xalal. Bis dana ñëw nga jaar ci embouteillage bi bokk ak nit ñi oto, nga oto bi ci sama ginnaaw oto diw la. Wallahi.
Allahu akbar.
Addina.
Te diw moom lañ doon xàll.
Ak ku du xalaat loolu. Nit laa la wax. Luñ la xalal xalal ak yoon woo mën a jaar. Bis dana ñëw nga ges sa ginnaaw oto gis ni kii du diw. Keneen ñëwaat ñu koy xalal yow moom taxaw ci ginnaaw oto yi. Gis nga ko fi.
Na rafet rek.
Ñaata ministre Magal Tuubaa gi laa bokk embouteillage bi? Ñaata ministre laa bokkal embouteillage bi Magal Tuubaa gi?
Jiitlante.
Seen oto yi ralentir. Ci bu daan dugg Tuubaa. Ñaata DC, ñaata nangam, ñaata nangam. Addina kum dul jàngal, kenn mëntu laa jàngal.
Déwén ci heure bi Yàlla nañ bokk ci ñi ñuy xalal yoon bi ñu ñëw siyaare si bërëbu ku tedd ki. Sëñ bi, lan ngay tàggatoo mbokk internet yi, soppee ak xarit yi la doon seetaan?
Moom dama lay wax, aju wut ci ministre rek, aju wut ci DC, aju ko naan xalal moom. Ci ndomba milliardaire la aju rek.
Ci
ndomba milliardaire la aju.
Waaw, ndomb ak milliardaire gee tax nag déwén xanaa war nañ maa xalal man.
Xalal ci poos la sëñ bi. Xalal du lu ñuy nekk naan ay nangam nangam. Nañu waxante dëgg.
Sëñ bi, kooku ñu xalal noonu mu ñëw jaar jaar interdit, dégg naa li mu doon xaritu premier, xaritu Antoine moo tax de.
Dama ne Dama ne am na ñu ko ëpp, am na ñu ami milliard.
digganteem ak Antoine ra tax na de.
Ay milliards laa la wax. Gis nga nit, boo nekkee xale bul cat sa bopp. Lim def nii bu nga xeeb de. Ay junni nit yu ko xamutoon xam nañ ko. Ca am na ci ñoo xam ne si catam ci lam yooyu la war a jaar. Gis nga nit, am na ñu ko ëpp alal, ëpp ko daraja. Ci biñ ñëw dañoo bëggoon ci am bi agsi. Ci agsi nañ ci jàmm salaam. Nit bul ni yaa war a wax waxal, yaa maa def defal. Cheikh Sidi Mokhtar nee noon boo mënee fukk defal benn.
Toog jàpp sa ñaam.
Waaw. Moo tax ñun li ñuy wax ni yëpp ci benn lañ nekk. Biñ def émission ba léegi ci àddina, ci benn lañ nekk.
Yéen a ngi fukk yi ngeen denc.
Boo mënee fukk defal benn la Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké wax. Waaw.
Sëñ bi, looy tàggatoo?
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama waa daayira yi bu baax a baax a baax. Daayira yi jógee Kaolack, yi jógee Ndar, yi jógee Mbuur, yi jógee Dakar, yi jógee tool ya. Daayira yëpp maa ngi leen sant seen taxawaay ci màggal Sëñ Bamba gi. Xam naa ne vidéo yi incha Allah dana jàllale. Ndax dinaa leen sant nag. Ndax cant gi ma leen di sant, dañoo doxale seen diggante Sëñ Tuubaa sama jëmm ji. Ca xeebuñu ma ci dara. Ci buñ fiy ñëw lu ne la ñu indi. Lu ne lu ne dañ ko indi. Loo yaakaar ne bokk ci màggal dañ ko fi indi. Waaw. Su ma leen suuru màggal Tuubaa tër leen mbaam sax dañ koy tër. Waaw. Ñoom lépp lu dagan dañ koy indaale fii. Ci baa xam nga ne am na ci daayira yoo xam at ba at laay dajeek ñoom, lay gis ak ñoom. Ndax man awma benn événement. Benn événement laa am muy màggal Tuubaa. Wootewu ma leneen, wootewu may cant, wootewu may bis, wootewu may daje, wootewu may ndogu, wootewu ma dara loo xamante ni man daal bis sëñ bi rek. Dama leen a bàyyi seen liberté ba bis sëñ Tuubaa bu ñëwee duñ ci am lu ñu tiit. Ndax lu ñu am sëñ Tuubaa la. Maa ngi sant ñëpp di ñaan képp ku ñëwoon ci màggal sëñ Bamba gi. Ak koo mën di doon ci àddina. Ak loo fi doon mën di wut. Ndax kenn du jug ci loxoy nen. Ku jug ñu Tuubaa am na lu tax a jug. Waaw. Sàcc bi ñëwoon sax ngir dugg Tuubaa sax Yàlla na léppam réussir, parce que loolu taxoon a jug. Ki ñëwoon ngir gëstu lu bon Yàlla na léppam réussir ndax loolu taxoon a jug. Parce que mbooloo moom fu dajee rek fukk yoo gis kenn ku ne ak la tax a jug. Kenn ku ne la tax a jug daal ñëw ci dëkk bi daal Yàlla na ci Yàlla def sutura ba nga delluwaat ci jàmm salaam. Li ci am solo daal mooy ni nga fi duggee woon gën a waat ci jàmm salaam rek.
Macha Allah.
Waaw.
Waxtaan bi bu mu neex ba ngeen fàtte ni ndomb ak milliardaire gi benn nit moo koy joxe ci réew mi, waaye nag cabinet Serigne Cheikh Bara Gaydel nekkatul cabinet bu ñuy présenté, ndax dama naan la first number one la ci cabinet yi ci réew mépp ci faj, waaye tamit ci dindi nit gàllankoor yi nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Ñi ngi naanal Yàlla réew mi nii lañ leen def. Waaye sëñ bi, balaa maa tëj, am na loo xamante ni dañ naan xel day fattu. Marème Faye Sall dikk na ci réew mi, moom ak son excellence président Macky Sall. Ñu bëreen ko naan Ibou Ndafa, waaye duma ci jaar. Waaye dañoo gis ni Marème Faye bi mu dikkee ci réew mi, bi mu dikkee ci Touba, geste yi mu doon def, Macky Sall sax am na yi geste yi mu doon def, ñu ni dafa amee wéradi xel. Coow li bëri na, du samay wax nag, damay bañ jël si ma. Ñi naan dafa amee wéradi xel, ñii naan dafa am ku mu doon waxal ku nit ñi gisul, ñii naan dafa daa am leneen loo xamante ni. Sëñ bi, est-ce que loolu gis nga ko, ndax mën naa ne première dame Marème Faye Sall am matadik xel?
Laaj nga ma lu garaaw nag sëñ bi.
Dafa fulu.
Laaj nga ma daal loo xam ni xam naa ne Ful na samay bët lool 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 lool. Marème Faye Sall nag, bi Macky Sall doog a toog ci kaw ci réew mi, man maa ko njëkk indi jëmaay Sëñ Bàmba ji.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu ko ne la nga xam ci moom ngay seere. Set si yam doon def nag moo kilifaam nag. Set si yooyu nag moom kenn ku la mën a wax ñoom lañ ci jublu, gisuma ko. Parce que nit ki loo xool ci moom rek moom nga gis.
Waaw.
Te jàpp naa ne toogoon nag, jàpp naa ne am na ñu fa toogoon ñoo kilifa yu fa toogoon. Xam nga ku toog ci kanamu Sëñ Muntaxa.
Waaw.
Yaa ngi Sëñ Muntaxa ngeen bokk fi ngeen toog.
Waaw.
Mu toog ci kaw, nga toog ci kaw.
Waaw.
Nga jàkkaarloog ay wàllu ay kilifa diine yu toog sa wet.
Waaw.
Jàkkaarloo yow.
Waaw.
Ñam doon waxal sama naa nekk ay kilifa. Ñam doon waxal.
Waaw.
Sama naa nekk ay kilifa.
Waaw. Moom nii la def mel ni ku naan dama lay rey.
Waaye doo xam li xew ci, doo xam li ci xew. Ma xam na waxal xam na.
Dama lay rey gi.
Fekkee da doon wokkatu.
Waaw.
Wokkatam jàll na. Ndax réew mi gis nañ ko. Fekkee daa am ko mu doon waxal.
Waaw.
Heureusement comme doon waxal nit ñi gisuñu ko te mbooloo la fa tawoon bari na. Waaye lu ci mën di am daal loolu.
Waaw.
Tariixa bu mu mën di doon ñoo war a jël seen loolu ci, ñoo war a jël ay matukaay ci loolu.
Maanaam Macky moom dafa mel ni ko doon kaa, ndax nee na yëngal na bopp bi def nii, mu mel ni ko doon kaa moom.
Tariixa yi ci boppam.
Waaw.
Moo xam nga jóge fii jëm Touba, nga jóge Touba jëm Tivaouane, moo xam nga mën a jóge ñu yilif tariixa boobu, staff bi ñoo war a am mat gu toll ni set yooyu nit du fa ñëw di ko def ci kanamu kilifa.
Déedéet, déedéet.
Li may nekk nekk xale, sama taalib yi nga romb ci bunt am nañ fa lu ci toll ñoo xam su ma xasee ba génn, amul kenn ku may nuyuwaale mbaxana.
Waaw.
Wala nga may nuyuwaale wata ko bon. Wala ngay toog sama kanam def yenn set yi, muy ñu ko kenn ñoom.
Déedéet. Dañoo mat.
Waaw, loolu ci boppam staffu sëriñ bi ñoo war a am mat gu toll noonu.
Waaye sëñ bi, li tax ma sañ laaj la loolu mooy gis ci baatin dafa am. Nit ki boo ko xoolee rek lu ko dal war nga ko mën a xam, waaye gis gin gu leer gi nga xamante ni wér na ma ni yaa ngi ak moom, ndax gis naa ko du benn du ñaar, ci gis nit seetal ko wala gis nit ci jàkkaarloog moom wax ko loo xamante ni ba bés bi nga xamante ni moom la ay jafe-jafeem tàmbali nga wax ko ko boo ko ay saafara si. Bëggoon naa tàggatoo waaye wàllum seet mënuma cee ñàkk waxtaan ak yow ndax da nga cee mëne lool.
Gis nga seet ak listixaar dama cee yema dokk Yàlla bind. Moo tax boo may laaj ci loo xam ne gis nañ ko ba noppi, du ma ci mën a wax. Boo may laaj damay laaj ci lu ñëwagul, nga naa ma lii ak lii bu ñëwee nan lay demee ak ndax dana amam du am. Ci loolu laa gën a sawar ndax ci li ñëwagut nañ bàyyi naan li ñëwut Yàlla doo nga xam. Yàlla suñ borom mi ngi ci jëmmi doomu aadama yi. Te képp koo xam nekk nga ci la nga war a nekk, ca sax ci, ci yor lu wér, lu war a ñëw suba Yàlla dana la ko xamal. Man dama bokk ci ñooñu. Gis nga seet ak listixaar ak wàllum dugg xalwa, am ma ci ku ma ci yemal ci Yàlla bind ko yaakaar ne bokk ci na fa laa commencé. Dama lay seetal ba wax la yow si jëm bopp li nga sol. Seetal la ba wax la sarax boo xam boo ko génnee ba ilaa yawmi diin abadan dootoo soxlaati génne sarax. Parce que nit da nga koy wax ay saraxam mu xam ko. Nit doo ko seetal di ko yeb naan ko sa bëñ bi mett ak tànk yi mett tëdd ñu lay gént ak loolu ay affaire tappale la, nañ ci waxi nit ñi lu wér. Képp ku jokkoo ak man nag wax ma sa tur, sur waajur jigéen, ma wax la loo mës a dégg ba ilaa yawmi diin abadan.
Macha Allah.
Waaye li may waxaat daal mooy Na kilifa yi jëlaat seen matukaay, na nit ñi jëlaat seen matukaay sa diggante ak seen kilifa.
seet gu wér rek.
Caaxaan yi bari na de. Te caaxaan ba ci kanami kilifa am na lu ko gën. Marème Faye nag yaay jàmbur la. Président papa yi jàmbur la. Te bëgguma ko wax sama yaay dara, bëgguma ko wax sama papa dara, foofu daal la yem.
Ndeysaan. Moo tax ñu nit fii la ñuy yem, teg suñu baaraam jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.